Asalaamaaleykum gars yi, yéen ñëpp xam ngeen ne démb woote naa ci émission Bijou Ngoné, Amdy Mignon dal naa ci kawam, mais yéen ñëpp war na leen a leer tamit ne télé bi moo tax ak Bijou Ngoné, loolu rek moo ko may saas ne kon dugaloon naa commande télé bii bu yàgg mu doon Sky ñu fay seetaane li des ci Champions League yi ak match yi. Amdy Mignon, Amdy Mignon, gis ngeen li mu def, woote ci télé foo xam ne ay nit ñu bëri dañuy seetaan, muy toroxal Baye Fall ci digg nit ñi, nan ko da ngay yelwaan ak xaalis bi da nga cee bëgg a dem Europe ak da ngay yàq deru artiste yeeg. Yow sa papa bu feebaroon ñu ketal ko. Yow yaa amul njariñ ci société bi. Yow ak Omaro amu leen benn njariñ. Seen émission bu kat ndey, yow daal force nee nga di nga am bës, force nee na di nga am bës. Yow yaa amul njariñ ci société bi. Sa bopp bi di roog rond-point jam naa ji. Yow ku yenn yi nit du ko def, kii ku yi soxor te iñaan, yaay associé dëgg yow.
Wa te ngaa wax dëgg rek moo gën sa der di ci yàqu. Bu dee dañ laa woo pour nga yëngal, loolu du belam da man ma comprendre ne xam ne dañ laa woo, jeex na.
Belem loolu belem la kañ, parce que dinañ xam ne manquant laa kon boobaa.
Waa non, du belam de, ndax du ma man ne déggoo li ma la, du ma def vidéo naan Amdy Mignon dañ ko woo pour mu yëngal de. Déedéet, dama ne la man ak yow la, man maa lay laaj pour tey jii bu demee ba nit ñi man ma xam li may wax. Bu ma nit tey jii bu ma laajoon ma ne ko noo Amdy Mignon da doon balak wala nangam rek, kuul sama kuul, loolu laa la wax.
Am na ñu da doon balak parce que émission bi xam nga déjà kam wax la nag concept émission man la ma ci duggoon, xam nga mooy lan. Parce que bëgg naa man dama tey si guddi dama comme dama def émission dama koy leer.
Non, jërul leeral, mën nga ma ko wax man rek, man jërul leer, man xam naa dañ laa woo comme tey jii ñu woo la rek ne la duggal.
Maa bëgg yëgal sama édimat, sama cadre laa ko bëgg def.
Waaw.
Xam nga loolu la.
Waaw, mais yow dañ laa woo ne la duggal quoi, boo duggee nga doxalee ni yëngal rek génnaat.
Génnaat dem sa yoon.
Waaw, loolu la, loolu waaw, loolu man kay loolu comprendre naa ko.
Non, man Baye Fall jooy bi ma doon jooy laa bëggoon mu efface bopp bi, indi ko xuloo mu génnee 5-5.
Waaw, dëgg la.
Xam nga li ma la xam nga dafa jooy ci plateau bi.
Non, man kay xam naa ne man kay ba nga dugg see laa ne Amdy Mignon mii dañ koo woo rek ne ko duggal, xam naa mu yëngal ndax nii mu dugg see nii. Waaw.
Lu man maa ngi doog yow mu Adama may ma 2 minutes ma naan kafe, après ma woowaat la.
Waaw, baax na, am problème.
Mu ñu may ñu waxtaan attentivement nag, dégg nga.
Baax na.